Damaa jàng école, ñu ne ma anglais boo bëggee wax combien, how many ngay wax. Waa ji jaay ma ñeenti butéel boisson, ma ne ko how many, mu ne ma four, ma jox ko five, mu jox ma one.
Foo jëndee saag bi?
Xanaa neex na.
Foo jëndee saag bi?
Ah.
Saag bi.
Du ma la ko wax. How many laa ko wax. Après lañ ma ne how much, how much. Lu ma ci xam man de, sama ngéwél gu rëy rek, ma jël tali bi daal di pant. Nee naa dama am fit, jël dollar yi dajale. Xam nga seen un dollar yi bëri, def ca kalpe ba dugg, ne ko four, four bottle.
Dana yàq émission bi rek. Dafa dégg lu yàq émission bi rek.
Man damaa jàpp ni bouteille la, ñoom li ñuy làkk da nga koy lekk rek. Ma ñëw ne ko four bottle of boisson, mu ne ma what? Ma ne ko drink four. Mu génne ñeent ya teg, ne ma ban nga bëgg? Mu ne ma coke am na fi. Ma foog di coke mooy coca yi, ne ko mooy Coca Cola coke lu ma ci xam. Am fit ne ko how many? Donc tu disais entertainment, xaw ma lan ñu moo jël Viviane.
Voilà, Next Generation Entertainment.
Ok.